Lu mel ni muy gàmmu ak yu koy niru dafa bokk ci yi nga xam ne rawukaay la, ndollal la. Ku jàng xadisul qudsi boobu suñ borom di wax ne sama jaam du dëñ di ma jege-jegelu ci ay farata, du dëñ di ma jege-jegelu ci ay nawaafil ba ma bëgg ko, te su ma ko bëggee maay nekk bët bi muy xoolee, loxo yi muy jàppee, tànk yi muy doxee. Waaye mu tudd fa farata ak naafila, tudd fa jaamu Yàlla. Mu mel ni nit ci li ko Yàlla sant ci lay dajeek boromam, ci li mu ko santit lu ne am na ci loo xam ne farata la, am na ci loo xam ne sunna la wala naafila la. Farata nag dinaay faral di wax ne kenn du ci raw kenn, ndax ñépp a koy bokk def. Ku ko def ñu bindal la tiyaaba, ku ko bàyyi ñu duma la. Li ci topp ci ay naafila nag dañ ne ku mën defal, ku mënul bàyyi, waaye ku ko def nag moo gën ku ko deful. Waaye ci xaddis bi ma wax sànq danga fa fekk suñ borom dige ca gën koo jege, dige ca suñ borom dëkk ak yow, dige ca suñ borom nekk sa gis, nekk sa dégg. Ku Yàlla nekk sa gis, nekk loxo yi ngay jàppee, nekk tànk yi ngay doxee, kon nekkatul yow. Te loolu rek lañ soxla, mooy dëkk ak Yàlla, nekk ak Yàlla. Gàmmu nag ci biir yooyu la bokk. Moo tax may wax it ne Sénégal li tax ñu raw loola ca la bokk. Yàlla daf ñu booleeg ay kilifa yoo xam ne ci jamono kenn rawu leen, te mooy nitu Yàlla yi fi ne. Jàll giñ jàll ci seen daraja la ak seen barke rek, ndax buñ fi nekkutoon ñun duñ fi ne. Maanaam bu ñu waxutoon ñun duñ jëriñu, bu ñu wanatoon yoon duñ ko xam. Buñ doonee ay jullit ba bëgg Yàlla ba jege ko, ci ñoom ñooñu rek ñoo xàll yoon ba. Réew yi ko amul gis nañ leen, ñun ñi ko am nag ñàkkuñ xam-xam, ñàkkuñ barke, ñàkkuñ wëliyu, ñàkkuñ leer. Sénégal dem na ba fuñ teg alxuraan di ko naan ku ca dàq jàng rek ñu raw ca. Kuy seet wëliyu it doo gis ku leen ko ëppale, doo gis ku leen gën a àgg ci Yàlla te gën leen koo xam. Kon li mat a fàggu mag ñi fàggul nañ ñu ko. Loola nag réew mi garanti gim am loola lenn la ca. La ca desit boo ko seetee nga gis yi nga xam ni naar yi dañ koo dàq wala dañ ne bokkul ci diina. Gàmmu gi tey, daayira yi tey nit ñiy def, boo demee dañ naan amul solo, waaye amul solo ci ñoom, waaye am na solo ci ñun, ndax ñu ngi ciy yokkoo, ñu ngi ciy waxtaane yonent bi, di ci waxtaane ay jikkoom, te loola daf ñuy dolli bëgg yonent bi, dolli ñu jege yonent bi. Te ku jege yonent bi jege Yàlla, ku bëgg yonent bi bëgg Yàlla, ndax mooy bunt bi, mooy feeñuwaayu suñu borom. Wax nañ ko sànq ci xilaafa toog wilaaya, Yàlla dafa taxawee ci tur wala jëmm, yonent bi ñëw taxawee melo yi. Moo tax yonent bi mooy wane Yàlla, bu dul moom kenn du ko xam. Moo tax foo fekk laa ilaaha illallaah rek ñu teg ca Muhammad Rasulullah, moo koy wane. Laa ilaaha illallaah daa taxawee ci guddi gi, Muhammad Rasulullah taxawee ci bëccëg gi. Jotaay yi nga xam nag ca lañ koy waxtaane di ko xamle nag, barke ak ndollal rek a fa nekk. Dëkk buñ koy defee it moo gën dëkk buñ ko dul defee, ña koy def it ñoo gën ña ko deful. Kum neex na nga yem fa la neex, waaye ku ne fa nga yem nag Yàlla yemale la foofu. Waaye mbaaxug Yàlla gi ak yërmandeem gi ak yiwam gi moom yemul fenn, te loolu dafa mat a xam.
Nit du complexé. Ñu bari ragal nañ gàmmu ndax bañ ku leen critiquer, waaye ku ko ragal doo dem. Ku ko ragal yi déggoo, ndax daa am loo xam ne buñ la ko santul sax def ko daa jaadu, def ko daa war, ndax sa yokkute moo ci ne. Jarul bind nañ ko ci téere wala binduñ ko ci téere. Bu fekkee luñ bind ci téere dëgg la, luñ bindul ci téere du dëgg, ah kon mbir yi doy waar lool. Mbir yi nekkul foofu. Liñ bindul ci téere bari na de, liñ bind ci téere te wérut bari na de. Kon yeewu ak gëm sa bopp dafa am solo, te mag ñi loolu lañu amoon. Moo tax baalewuñ woon ku leen critiquer. Ki tax ñu dajee fii tey nga xam ni moo ko yombal muy Cheikh Moussa, bu doon dégg critique te di ko bàyyi xel, yaakaar naa duñ fi toog, ndax lu ne dégg na ko. Waaye daa xamoon fa mu jëm, xam lim yor te ñeme ko. Dawut, dellul ginnaaw, bàyyiwul xel kenn. Daan nañu wax sax naan ñu naan diw da koo bañ, mu naan kenn bañu ma, ñu ne kenn bañu ko, dañ koo réere moo tax. Dëgg lu baax kenn du ko bañ. Ku baax ku ko bañ dangaa amul cër ci Yàlla rek, ndax lam yor moom nga bëgg. Kon boo ko xamoon rek danga ko topp. Kon nii la mbir yi demee. Moo tax kon nag mawlud te guddi gii muy mawlud, guddi gënu ko. Guddi gi fii lëndëm jeex tàkk, leer sax fi dàkk, kéeféer jeex tàkk, ngëm samp. Ah wax dëgg Yàlla guddi mënu koo gën, du ci saay te du ci baatin. Kon rawukaay la. Xam nga kiy nodd ba ne asalaatu xayru mina nawmi, julli moo gëni nelaw. Ah kon kañ bëggoon nañ nit ki dëkkee jaamu Yàlla, coono rek la ñuy bañ. Waaye jaamu Yàlla wax nañ ko, jaamu Yàlla ci guddi ca la ñuy doonee walli, ci ponk yi la bokk, muy saxaar. Ndax dañu wax ne guddi gu ne jëm fajar sun borom day gën a jege jaam yi, te naan ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko, ak ku may woo ma wuyu ko. Kon moo tax lu nit di def bëccëg ga ci xeetu jaamu Yàlla ak mbaax, ca guddi ga la ëppee solo. Moo tax gaa yu baax yi bu ñu àndeek nit ñi di jaamu Yàlla ca bëccëg it, bu guddi gi jotee ba nit ñay nelaw, ñoom ña nga nekkaat seen kurus ak seen kaamil tey kocc koccal. Moo tax Cheikh Ibra Fall mi déggoon di wax ne ab sëriñ nee na day teel a fatu te yéex a tëdd, teel a jóg te yéex a génn. Loolu wax nee na ab sëriñ day mel ni tànn, day teel a fatu te yéex a tëdd, nee na teel a jóg te yéex a génn. Wut Yàlla gaa tax, ndax jege gu doy mukk, fan yi maa ngi ko jege Yàlla gi du doy mukk, xam Yàlla gi du doy mukk. Ku dolli nag suñ borom dolli la. Jotaay yi loolu rek lañ cay amee. Kon nag bokk sant suñ borom tawféexal ñu rek, liñ ci diggee nañ ko diggee ñu di ko defee noonu, te buñ ko defee noonu it suñ borom nangul ñu ko. Loolu rek la. Ginnaaw loolu it mënuñ caa wax lu gën a sori li Baye Daam ak sëñ Ilimaan wax. Suñ borom def na, xam naa ni sëñ Omar lam daan bëgg ñu di ko def yéex nañu cee soññ lool, ñu xaw ko woyofal ba ni nuñ ko jottalee rek baax na. Donte nag daan na am solo ndax léeg-léeg ñu bari soññuñu ci, waaye dañ jàpp rek lu bari ne féetewuñ foo xam ne amul keneen koo xam ne mënu faa ñàkk féete moo tax. Ndax li ñuy wax ku ne mën na koo wax, niñ koy waxee ku ne mën na koo wax mbaalu ko raw. Su ko defee nag yooyu rek ñooy pas-pas yi, barkelul la ciy doon képp. Ñu xam ni gàmmu Cheikh Moussa miñ ko jëlee, ñu jëlee ko ci Sëñ Tubaa. Sëñ Tubaa yàgg ko def. Buñ ko doon wàññi tey ba mu ko tàmbaleeg léegi mat na 141 at. Loolu tuutiwul, 141 ans. Sëñ Limaan wax na ko sànq, maam Mor Anta Sali mu ngi wàcc ci Sëchin muy 1300 la génn àddina. Sëñ Tubaa tàmbalee wane ne maay Sëñ Tubaa ci Assasine la ko tàmbalee wane. Mosta bëgg doon dara ci kanamu baayam, ndax doom du doon kilifa ci kanamu baayam. Baay baay lay doon, sëriñ sëriñ lay doon, taalibe du doon sëriñ ci kanamu sëriñam, doom du doon kilifa ci kanamu baayam. Te booba fees na dell ba baayam dénk ko boppam ci lu jiitu, waaye fonk baayam ak ormaal ko tax mosta bëgg a doon dara, mosta feeñal dara. Waaye bi baayam làqoo rek ca la commencé nag feeñal ci assasine. Moo tax yaa ngay fekk ca benn xasida sax, am na xasida gu muy wax auzu billahi min kulli durrin, mu ngi naan ahyaytu mawlida nabi min asasin wan qaada li fawqal muna min fi talsasin. Ci alifu ahyaytu googu ci lay wax ne ahyaytu mawlida nabi min asasin. Nee na ci atum asasin 1301, nee na ci laa commencé dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wan qaada lii fawqal muna fi talsasin, Yàlla wammatal ma ci nag lu kaweeg njort ak mébét fii talsasin ci atum 1923 mooy 1339, 40 ans. Mu mel ni daa am lu mu doon wut ci gàmmu ba mu ko sumbee 40 at après la ko ko suñ borom jox. Min asasin li talsasin taqabala wa bi siraatihi kafaani subula. Min asasin ci atum 1301 li masasin ba ci atum 1300 boobu mu wax 1339 muy 40, mu ne taqabala ci la ma Yàlla nangule. Xoolal diir boobu yépp muy sàkku li muy sàkku di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at mu ne, ci bés bu ne. Daani ila ihyaai za shahri kawnuhu li xaylul wara xawaa kulla suudadi. Waxaat ne lahu alaya daynu sannan mustaxsanu kulla aamin yow ma yuxtaaru. Maanaam bor la woon ci moom mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ko daan tagg suba ngoon guddeeg bëccëg, rawatina bésu gàmm bu jotee. Nee na bor la woon ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko ci tagg. Moo tax xasida gim ci njëkk a bind muy Jazbul Qulub, moom la njëkk a bind ci xasida gàmm, di ci tagg yonent bi. Gàmm gu ñëwaat mu bindaat xasida gu bees di ci taggaat yonent bi, ngir fonk gum ko fonk, bëgg gum ko bëgg, bëggum bëgg ma. Gis nga ñooñu dañu yeewu, dañu xam ne lépp ci yonent bi la ne, mooy rootukaay bi. Raamal wara naylal fadli musliin, waaye nee na wal fadlu inda rasulillahi qarra. Nee na mbindeef yépp a ngi jóg, li bàyyi daam di wax sànq, ñi di dem Barsa, ku ne am foo jëm. Ñu ne lu leen di sàkku ji, mu ne ngëneel la ñuy sàkku ji. Mu ne wal fadlu inda rasulillahi qarra, ngëneel li ngeen di sàkku, mu ne mu ngi ci yonent bi te des fa, te fa la saxit nag. Moo tax wax nga ko. Kon kay ndekete ku jóg li gën a gaaw ci li ngay wut mooy nga dem ci Yàlla rek, dem ci yonent bi rek. Yàlla nag doo ci dem te jaaroo ci yonent bi, waaye li ñuy wut ci loxo ci Yàlla la ne. Moo tax ku xam ci Yàlla ngay xëy, ci Yàlla ngay gont, doo laal feneen, doo sàkku ji feneen, doo def leneen. Nañ ko xool Sëñ Tuubaa mi daan xëy ci Yàlla di gont ci Yàlla, Alaaji Maalik mi daan xëy ci Yàlla di gont ci Yàlla, Cheikh Moussa mii nga xam ni moom lañ dëkkal, fu mu dem, fu mu génn, ci lim nekkoon da ca lañ ko wuy si, te mbooloo mi day yokk. Kon liñ nekkoon moo wóor. Ña nekkoon ca leneen ba am ca ay diplôme ba doon ca la ñu doon, ñooy sol seen dàll ñëw fekk si ko. Kum ca mos a fekk ji moom di la tàllal loxo, yaa koy fekk si naan ko sëriñ bi ñaanal ma, yaa koy fekk si di ko sukkal di ko raamal te naan ko dama bëgg a xam Yàlla. Kon lim yor a wóor, lim yor a am garanti, ndax lim yor mooy mujj, ndax mooy dëgg.
Loolu yépp nag ci jëmmi yonent bi la sax, fa lañ koy séddalee. Moo tax daan na wax ne wallahu taala ahti mu'ti wa anna qaasim wallahu taala mu'ti. Moom yonent bi loolu la wax, nee na Yàlla mooy mu'ti, mooy kiy joxe, wa anna qaasim may séddale, mooy ndab li ñuy tànqee di sottilaate. Moo tax kenn du ko jox ginnaaw. Moo tax mag ñi moom lañ gëmoon, topp ko kesa ba liñ am ñu am ko, lañ doon ñu doon ko. Xaddi wiqaayatun li rijlil mustaba li rijlil mujtaba min shawka wa ma yadaha qaraba. Xoolal fi mu teg yonent bi. Xaddi mu ne yonent bi bu doon dox ci ay dëkk def tànku neen, Sëñ Tuubaa ne na sama lex bi xaddi wiqaayatun li rijlil mustaba, sama lex bi lay teg ci dëgg yi, yonent bi jël tànkam teg ko ci sama kaw lex yi jàll ba dëgg du ko jam, mu ne jiitit du ko màtt. Moo tax gis nga loola mu ko lebaloon ba am ca lam ca am. Gis nga Cheikh Moussa bi mu ñëwee ñaata yoon la wax loolu ci lu mel noonu ci Sëñ Tuubaa. Sang bi sama sang bi Sëñ Tuubaa bu beroon yoonu boppam ne fii la ne nii la, mu ne ma toppi ko ndax xam naa fu mu jaar yoon la. Mooy li gaa yi baax yi lebal yonent bi rek, ñoom bi ñëwee foofu rek lañ jaaraat. Mbir mi benn yoon rek la, du ay yoon. Ñu nit moo tax ni ko Baye dam wax, luñ soxla rek ci Cheikh Moussa la ñuy jaar, luñ soxla rek fa la ñuy jaar, ndax moo ñu jege, mooy yonent bi ci ñun, mooy Sëriñ Tuubaa ci ñun, liñ bëgg it fa la ne. Te nitu Yàlla yi yëgoon nañ yëg goo xam ne boo ko tëbee foo dem doo fa am dara. Xoolal ñi ko jege daaru gi, ñi gëmul Cheikh Moussa nañ ma baal, waaye fu ñu dem luñ fa doon ak luñ fa am, du ñem ci Cheikh Moussa mu jeex. Ki lay wan Sëñ Tuubaa di la wax Sëñ Tuubaa suba gune yorel la sa njëriñ, kaay xam Yàlla, xam Yàlla pour nga jaamu Yàlla, xam Yàlla pour nga wéetal sa borom. Looy wuti feneen? Leneen lu am, leneen amul di. Xanaa àddina képp. Sëñ bi li nga koy faral di wax, ka ngay topp di ko sukkal ak di ko raamal du yàgg ba nga sant santam ba. Boo fa bëggee jabar duñ la ko may ndax dañ laa xeeb. Demal ba Touba, ku santul Mbàkke daanaka bokkoo ci dara, déet, bokkoo ci dara, ndax dañ gëm liñ doon, gëm liñ nekk. Mbàkke Mbàkke du war mbaam, balaa caag mu war naas. Kon kooku gëm na boppam. Yaa ko soxla waaye soxlawu la. Te it lépp looy génn di ko wuti te fa nga jógee mu am fa, noo koy amee feneen? Fii amul dara. Dafa am benn waay ku jébbale woon ci sëriñ bi, doon wax ci atam ne réew mi amul ku ko ëpp xaalis sax ci ndaw ñi. Benn bés mu toog diir bu yàgg dégguñu ko, mu daldi am ku ko woo, ki ko boole woon ak ñun daal di koy woo ne ko Seydina ngi nii, mu ne ko jox ma ko. Ba ma jëlee téléphone bi mu ne ma Seydina yéen du ngeen ma nemmeeku mukk, talu leen ma. Daal li may wax ne man yéen da ngeen maa jaaxal, man jëflante naa ak sëriñ bu ne, dem naa fu ne ci réew mi, tariqa bu ne sëriñ sa fa nekk yëpp xam naa leen, waaye li ma jaaxal ci yéen mooy Yàlla ju raxul dara. Keroog bi mu ko waxee sama xol bi daa sedd. Bi mu ne Yàlla ju raxul dara, sama xol bi sedd guy. Ma ni kon yow seede nga, xam nga li fi ne. Kon moo tax Cheikh Moussa am na lépp, ñàkkul dara. Te tawhiid ay lépp, wéetal Yàlla mooy lépp, laa ilaaha illallaah mooy lépp. Alxuraan bi lan la? Du laa ilaaha illallaah képp, du leneen. Laa ilaaha illallaah képp la. Xaddis bi lu muy firi du Alxuraan bi. Kon jeex na, ki am laa ilaaha illallaah ñàkkul dara. Ki amoon laa ilaaha illallaah ci moom la Alxuraan doon génnee. Moo tax laa ilaaha illallaah lañ ko njëkk a wax. Xaaru xiraa iqra, déedéet, dañ na ko waxal laa ilaaha illallaah kay, xamal ko secret laa ilaaha illallaah, waaye du iqra. Boo demee ci yenn borom xam sax wax nañ ko saxal, te mooy dëggit sax nag. Iqra jàngal, wala iqra waxal, lu muy wax bismi rabbika, luy turi Yàlla bi, laa ilaaha illallaah la. Te it fa la nit di tàmbalee sax nag.
Ah, bu dul dara nañ jël fee teg, waaye laa ilaaha illa ci la nit di tàmbalee, ci la nit di doonee li muy doon jullit, ci lay doonee jullit. Boo ko waxul nooy doonee jullit? Boo ko waxul nuñ la yónnee alxuraan? Boo ko waxul nooy jàngee alxuraan ba di ko jàngale? Kon kay ndekete mbir mi soriwul, lu jege la. Waaye ñu bari dañ yeewul te ñu bari Yàlla naru leen jëriñ. Waaye ku Yàlla nar a jëriñ rek da nga xool ci sa kanam. Moo tax Seydina Omar mos naa jël benn di xool ci téere yonent Yàlla Muusa, xamatuma nu mu tudd téere ba, alxuraanam ji, Tawraat, di ci yéemu. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko Omar, mu ne ko waaw, mu ne ko tegal lee fee, anna xazukum min annabiyin wa antum xazi min al ummam. Omar mu ne ko waaw, mu ne ko xanaa xamu leen ne man maay seen cër ci yonent yi te yéenay sama cër ci xeet yi. Daal ne law nazala Muusa fa tabaxtumuhu wa taraktumununi la dalaltum, anna xazukum min annabiyin wa antum xazi min al ummam. Omar mu ne ko waaw, mu ne ko Muusa bu dellu si waatoon man lay topp. Bu ngeen ko fi bàyyee, bu ngeen ma fi bàyyee dem toppi ko, sanku ngeen. Te Moussa yonent bi Yàlla la. Waaye bu Moussa dellu si waatoon jamono ngeen dem toppi ko te bàyyi ma, mu ne ko la dalaltum, kon ngeen sanku. Ndax anna xazukum min annabiyin, maay seen cër ci yonent yi, ku ngeen topp du ngeen jàll. Wa antum xazi min al umam, yéenay sama cër ci xeet yi. Nii la mbir yi mos di doxee. Képp du leen kenn tiimu ko, wax na ko waxati ko, léebu na ko ba tàyyi. Diw bind na ma leetar, Sëñ Tuubaa bind na ma leetar, Alaaji Malik bind na ma leetar, Cheikh Abdou Qadir Jilaan bind na ma leetar, Baye Niass bind na ma leetar, lépp pour wane ne li ngeen di wut maa ko yor rek la. Tariqa yi seen mbóot ak seen secret maa ko yor. Salaatul faatiha yax la yuqu bi, marto ba koy toj maa ko yor. Li mu bëgg a wax kay leer na. Yàlla daa wax, yonent bi wax, Bamba wax, ma wax, ah jeexul. Xanaa gëm ak ñàkk gëm a fi nekkay. Waaye moom kay wax na ne ñooñu ngeen di wax maa leen fi toogal. Moo tax sëñ baa ngi wax ne tiijaan yi gënuñ ñoo doon tiijaan, murit yi gënuñ ñoo doon murit, xaadir yi gënuñ ñoo doon xaadir, laayeen yi gënuñ ñoo doon laayeen. Kon siis bi Seex Musaa toog a tax mooy siisu xalifa Yàlla ci kaw suuf. Moo tax nag ma waxoon fi ne kon kuy wut yonent bi rek jaar ko fi la gën a jege rek. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Yonent bi soriwul ak a jege. Gis nga lam doon mën naa xaaju ci jëmm yu bare bari bari te kenn rek la doon. Te waxuma sax ku feeñ ci jamono ji ñu ne làqu na, keneen feeñaat ci jamono ñu ne làqu, déedéet. Benn jëmmam jooju ci saasi ci jamono ji ñu toog, ci place bii ñu toog, mën na fi feeñ ci jëmm yu bare bari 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 te terewul kenn rek lay doon. Man gis naa yonent bi te ba ma koy gis nit ku ñuul la doon. Duñ dañ daa weex, naar la, waaye man bi ma koy gis nit ku ñuul la doon te dañ ànd it nag. Te xam naa ne moom la it nag, ndax war nañu ne ma moom la ba mu jàngal ma fa dara. Kon mbir mi soriwul, lu jege la. Moo tax nag gëm dafa am solo lool ak dëggu ak ñawit nag. Boo ko deful rek da ngay xool feneen, teg sa bët feneen, fekk na mbir yaa ngi nii. Kon moo tax gaa yu baax yi balaa ñu daan àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy lépp, dañ daan xool saa su ne fu leen gën a jege ñu jaare fa. Moo tax may waxit ne toog nañ ci benn ilimaan muy wax ne man kenn du sama sëriñ, yonent bi mooy sama sëriñ, di ko wax ci xutba. Man koy sama xel xamoo dara, booba ñu ngi ci jàmmalaay, yow yaa ñàkk xam-xam, ku am xam-xam du wax lii nga wax. Yonent bi gisoo ko, déggoo ko, jàngalu la, ña la jàngal buñ dul sa sëriñ, kuy sa sëriñ kesa. Gaa yu baax yi fii ku leen fi jéggi boo làmb yonent bi doo ko fekk. Tawaafa kulla man alayhi inkara inda Allahi wa nabi lan yushkara. Bàyyi ma fi bu la neexee dem màkk, waaye boo ma fi bàyyee dem màkk fa nga jëm doo fa fekk Yàlla ak yonent bi, parce que fii lañ ne. Moo tax kon jàppante la ba xëy àgg ca moom. Ku àgg ci moom nag kenn nekkatul sa kilifa, déedéet, àgg ci moom a jafe nag, waaye ku ca àgg kenn nekkatul sa kilifa.
Njàmme mi bokkoon na ci. Kenn du nekk sa kilifa, kenn du la tiim, ndax fa gaa yi tibbee fa ngay tibbee kepp. Te it daa am koo xam ne kenn du ko yilif. Am na ñu ñuy yilif, waaye am na ci koo xam ne kenn du ko yilif, ndax dañ ko warta yilif. Lañ ma jox kesa booba màqaama baa tax. Moo tax am na ci màqaama yi sax doo ca toog te fekk na sa baay ngi dund. Sa baay muy dund, am na màqaama ci Yàlla doo ko laal. Sa sëriñ a ngi dund, am na ci màqaama moo xam doo ko laal. Munoo doon sëriñ sa kanamu sëriñ, déedéet. Te lam yor ñaar duñ ko yor, kenn ko yor. Moo tax nag day dem ba nar fee jóge rek, yëkkati ko teg ko ci loxo rek, seet kam gëm gën a wóolu, ku ko gën a doy ci xam-xam ak jikko rek, mu ne bis lay jegesil, sànni la lam lay sànni, jàll dem yoonam. Kooku mooy sëriñ ba nag. Mën naa doon pël ba, mën naa doon tukulóor ba, mën naa sant Juuf, mën naa sant Fay, waaye kooku la nag. Ku ko topp topp nga waaja, ku ko topp ñàkk nga. Wala mu sant seen macha allah, amin. Kon nii la. Kon nag sant, xaw ma ku war a sant, waaye ñun war nañ sant. Moo tax nag daal ci tënk gàmmu fii la ko gaa yi baax yi tegoon. Sëñ Tuubaa it fii ci nii la ko daan dunde. Moo tax fonkoon na ko fonk goo xam ne, gis nga bi mu demee géej, kor yi gëkk ko fa njëkk a fekk, mu metti woon lool. Ba mu waree ba julli war a jot, muy julli, fekk mu war a génne muurum koor, amul muurum koor, waaye arafu xadd aflaha man zakkaaha moom la jël taalif ko, moo nekk mbuurum kooram, mu addi Yàlla ko suñu borom. Gàmmu ga ca topp ñëw gën a metteeti ci moom. Waaw, ca la taalifee wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax li may wax sànq ne gàmm gu ñëw rek mu taalifal ko taalif, di ci tagg yonent bi salaatu alayhi wasallam ngir bëgg ko gën a jege. Xoolal li ko gën a neex ci lim am lépp, seetlu ko. Keroog bi nga xamee ne mu ngi sàkku li muy sàkku, dafa yonent bi salaatu alayhi wasallam daf ko feeñu ne ko sa diggante xutbu zamaan de 3 weer rek la képp, te yaa ngi sàkku loo xam ne wéy na, am ko jafe na, wala mu ñu ne kenn dootu ko amati. Mu ne ko lii taxumaa jóg, xutbaanee gi taxumaa jóg, waaye foo ne nga ne fa ak ahlul badar mii ak ñii la wër moo ma tax a jóg. Kon képp ak yonent bi moo dàq lépp, moo gën lépp, nekk ak yonent bi. Gis nga yonent bi salaatu alayhi wasallam fam ne ca jannatul firdawsi, bi ko saxaaba yi laaj, mu xamal leen ne leen moom ëllëg jannatu firdawsi la jëm. Sëñ Tuubaa mooy nettalu bu mel noonu sax, sax na feneen it nag. Nee na saxaaba yi dañ ne ko àjjana joo xam ne dañ fay ne te doo fa ne soxlawuñu ko, foo ne ñu ne fa lañ soxla. Yonent bi ne leen loolu bu ngeen ko soxlaa faw ngeen jihaat. Loolu ci li sabab jihaat ca la bokk. Moo tax daa am loo xam ne julli mayewu ko, koor mayewu ko, aj mayewu ko, jaayante képp. Jullee ko yomb, koor a ko yomb, aja ko yomb, salaamaaleykum jeex na, dem tëddi nelaw ak a yomb, nga bëgg cee am Yàlla. Du jamee noonu Yàlla de. Moo tax ñu ne joxe leen seen deret kon ak seen alal. Gaa yi commencé ñuqi poos yi ba deseetuñ dara. Am na ci bés boo xam ne Aboubacar millionnaire la woon. Waxtu tisbaar mu ngi ko fekk mu doon millionnaire. Tàkkusaan bi yonent bi laajte, tàkkusaan moom nekk na pauvre ci saa si ndax yoratul dara. Ousmane noonu. Waaye loolu ca lañ jëndee ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla loolu moo koy jar. Dëkk ak yonent bi fu mu ne nga ne fa am ngërëmam, loolu moo koy may. Jaayante képp. Sa poos du ko fekkee, sa bakkan du ko fekkee, say nelaw duñ ko fekkee, sa deret du ko fekkee. Ku ko ragal nag mën ngaa dem toog, waaye ñi ko am ñëpp nag loolu leen ko may. Li ca des nag, ku bëgg a mel ni ñeneen ñi rek dem mel ni ñeneen ñi, waaye ku bëgg ngërëmal Yàlla, bu nit ñi nelaw jógal, bu nit ñi nay yow sa poos du ko fekkee, bu nit ñi ragalee dee yow yaay njëkk a dee. Yoonu Yàlla dana tàng ba nga daw mbaa nga dof, ndax diis na, tàng na, mbaa nga daw mbaa nga dof mbaa nga dee rek pour nga am ngërëmal Yàlla rek. Diis na kesa ganna ba ku ko antanul da nga daw, te bari na ku daw, ku daw xare.
Diis na ba nga xam ni da nga dem ba naan moom la wala du moom, nii la wala du nii. Bëri na ko ci dof ndax xamoo foo jëm, rawatina boo amul kilifa. Mbaa nga xaar fa dee rek, mbaa nga daje ngërëmal Yàlla. Ñu baax ñépp nag lii lañ jëndee woon liñ doon wut. Moo tax ci gàmmu nag dara daf ko cee gënul. Gis nga la ca sëriñ bi diggee yépp ci Jazbul Qulub, lam ca wax lépp, joxe suukar, mbaa nga joxe ci dërëm, mbaa nga di ci maye ndox, mbaa nga di ci defar café, mbaa nga di, waaye daal nga fexe ba guddi gi nga dundal ko ci seddal xolu nit ñi. Ku am suukar joxeel, ku am dërëm joxeel, ku am ndox mu sedd joxeel, ku am cere jee joxe joxeel, pour jëlee ci ngërëmal yonent bee tax. Ndax ñàkk def wóorul, ku deful dara doo am dara. Da ngay def dara, rawatina def fañ ko soxlaa, ak ñu ko soxla ci guddi gi. Moo tax sëñ bi wéy ko ci Jazbul Qulub. Moo tax mosu koo woon ginnaaw, mosu koo bàyyi. Moo tax gis nga gàmm googu ba nga xam ni moom lan la ca taalib wa innaka la ala xuluqin azim. Ba mu dellusee ci 1902 dem Daaru Marnaan, Daaru Manaan, fa la ne ca la taalifee yaqiini ilal jannaati maa laysa yoxmadoo. Yonent bi fekk ko fa, mosu koo bàyyi. Mu jóge fa, ñu jëlee ko fa ne nañ ko yóbbu Mauritanie. Noonu la demee Mauritanie continuer. Gis nga gàmm yam daan def Mauritanie moo koy jiite, daan ci jàng jës bu, mooy jàngal boppam de, ñu di ko aw jës bu, muqaddimaat, mawaaxibu ak barzan. Lii Sëñ Tuubaa daan gàmmoo. Noonu la ca nekkee, noonu la ca nekkee ba mu dellusiwaat njaareem. Ba bayit yi ma waxoon sànq naan min asasin li masasin taqabala. Gàmmu na 40 ans, nee na lim doon wut ci gàmmu suñu borom door ko koo defal. Loola nag mooy dox ba tey. Kon nag li fi nekkoon rekk fi ne. Des na ci ku ne sa bëgg Yàlla ak sa wóolu Yàlla ak sa yaakaar Yàlla ak lam la jaral. Lii rek la. Su ko defee nag luñ ci farlu rek doyul. Alhamdulillah. Jikkoom it nag ni ko Baye daam wax dëgg la. Xam nga aarif waxam neexul dégg. Aarif buñ jéppiwul dangaa waxul dara. La sam sa xam bu ma déggul coow li, li ma leen jox liggéeyewu leen ko. Maarifa coow la baaxoo. Ndax kuy wax li ñëpp di wax dimbale woo kenn, yokkoo kenn, ndax yaa ñëpp yéen a bokk li ñuy wax. Waaye fi ñëpp yem na nga tàmbalee fa nag jëm. Xam nga ki taxaw wax ne Yàlla mooy sama jaam, man maay buuram, maay boromam. Xam nga wax ji rëy na, waaye seetaatal wax ji. Ki taxaw wax ne sama nguur moo gën a màgg nguur Yàlla, te nitu Yàllaa ko wax, sama nguur a gën a màgg nguur Yàlla. Wax ji rëy na ci nopp, waaye waxu xam-xam la. Dara lu ci génn xam-xam amul. Boo déggul nag, yeewoo nag, mbaa amoo maarifa nag, mu jaaxal la, diis ci yow. Te bañ ko ko laajee lu yomb la ko layee. Ña ko doon daw ñëpp a ñëwaat nangul ko, xam ne kii dëgg rek la wax. Maarifa yëpp nii la mel. Lu ñu wax ne am na zahir rek am na baatin ci lépp nag. Yonent bi am na zahir, am na baatin kay. Am na jaar-jaaru zahir, am na jaar-jaaru baatin kay. Kesa jaar-jaaru zahir mën nañ ko wax, sol na ay yére yu weex, yar sikkim, yooyu lañ cay wax de. Waaye fi mu jaar ba dajeeg Jibril duñ ko wax. Déedéet. Fan la jaar ba dajeeg Jibril? Fan la jaar ba doon yonent? Kesa. Kon ak yeneen ak yeneen yu bari. Su ko defee nag yooya dara dëkku ci ëppul solo, ndax jikko mooy lépp te moom lañ ko taggee. Xol bu sell mooy lépp. Xoolal yëmal xiyaam rek, liñ fay laaj bari na lool, waaye laaj yépp nag dafa tënku rek ci benn mbir képp képp moo jiitu. Lu mu wax ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atalaa bi qalbin salim. Xoolal liñ santaane ni mu baree, xoolal jaamu Yàlla ni mu baree, te kenn mënu koo matal nag. Waaye xoolal nag garantie bi fi mu ne, yawma laa yanfau du jëriñ bés booba maalun alal wala banuun ak doom, waaye illa man atalaa bi qalbin salim. Xoolal lii rek ni mu yombee te jafe, xoolal ni mu làqoo. Kon Kay ku xam da ngay defar sa xol. Xam Yàlla lu muy jëriñ du loola. Wax naa ko ba tàyyi, xam Yàlla jëriñul wax ju bari. Maa fi dàq wax, maa fi gën a neexi wax, ñu yaakaar ne mooy xam Yàlla, wala man la mbooloo mi topp. Déedéet. Xam Yàlla bu defarul sa jikko, bu la yóbbuwul ci muñ, bu la yóbbuwul ci sellal, bu la yóbbuwul ci yërmande, bu la yóbbuwul ci dimbale nit ñi, bu la yóbbul ci laa biir, yow loo xamee Yàlla? Ñaata nit a xam Yàlla seen sëy yaa ngi tas? Ah, ñooñu xam nañ Yàlla. Ah, ci li ci ëpp bokk. Ñaata nit a xam Yàlla ñooy saaga? Ñaata nit a xam Yàlla ñooy naan sàngara? Ñaata nit a xale xam Yàlla ñooy xas ay mag? Kon ndax xam nañ ko lañ war a laajte. Xam Yàlla day defar nit, waaye du yàq nit. Liy defar nit te du yàq nit kay, kon ku ca defaroo kon danga ko amul rek. Waaye boo ko amee defaru, boo ko xamee defaru. Moo tax Cheikh Moussa bokk na ci li ko Yàlla may, liñ teg lépp li muy bari bari bari, li mu da wax naan ñëw leen ma imbil leen seen ëmb yi. Xam nga dañ ne julli baax na, koor baax na, aj baax, Màkka baax na, jàng Alxuraan baax na. Loola yépp la cay solo si nga xam ne mooy ruux bi, mu ñëw ne ko seppeet, daan ne lii mooy li ci mënta ñàkk, te ku ko am am nga garanti. Loolu mooy dëgg. Moo tax sëñ baa ngi ñuy wax ne nee na shariatu dañ koy yenu, waaye xaqiiqa dañ koy def ci poos. Ah, xaqiiqa rëyut, lu tuuti la, ci poos mën nga ko cee dugal dem sa yoon, te mooy lépp nag. Shariatu ak a diis. Moo tax waaja ñëw na ci yonent bi ne ko inna sharaira al islam qad kasurat alayya yaa Rasulullah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko sharia l'islam dafa rëy lool, yaatu ci man, diis lool. Du la nii bi shay'in atashabasu alayhi aw bihi. Yonent bi mu ne ko damaa bëgg nga tegtal ma man lu gàtt tuuti te woyof te am garanti. Mu ne ko wala yazaalu lisaanaka ratban min zikrillahi. Sa làmmiñ bi, mu ne ko bu mu dëñee ci tooy ci tudd Yàlla. Xoolal kooku yenneeku na julli yee koor ya de, mënu ko, kenn mënu koo matal. Kenn mënta julli ba matal, kenn mënta koor ba matal, kenn mënta aj ba matal. Moo tax Limaam Xasaali nee na kilifa gi daa faatu ci gaa yu baax yi, ñëw ba ci suñu borom, suñu borom ne ko Abu Mansour loo ma indil? Mu ne ko indil naa la 360 kaamil yu ma jàng. Suñu borom ne ko diw, mu ne ko waaw, mu ne ko loolu soxlawu ma ko, aw ma ci soxla. Mu ne ko indil naa la 60 atu aj, mu ne ko soxlawu ma ko. Mu ne ko indil naa la nangam sàngam ci koor, mu ne ko soxlawu ma ko. Mu ne ko diw, Yàlla ne ko waat diw, mu ne ko waaw, mu ne ko dama ne la loo ma indil, mu ne ko indil naa la sa bopp. Yàlla ne ko kon baax na, lii laa soxla woon. Imaam Xasaali yi ngi koy nettali ci téeréem bi. Lii gàttul te yomb. Boo fi yenoo loo mënta yenu da ngay sonn rek. Waxuñ ne bul ko def, waaye jëf jur tuuti, yéene bu rëy, pas-pas bu dëggu rek. Pas-pas mooy rëyal jëf, pas-pas mooy sellal jëf, te pas-pas la ñuy xool. Jëf ji nu mu mën a mel rek, pas-pas bi rek la ñuy xool. Bu jagee rek jëf ji, falilaahi alhamdu. Seydina Omar a ngi fekk waa ji mu ngay julli, julli fayan, sëgg yi du yegg, sujjóot yi du yegg, kesa yàkkamti lool. Mu pare mu ne ko kaay da nga julliwaat mbaa ma duma la. Waa ji comme gis na yar bi te xam na ne kii du caaxaan, mu ne ko bisimilah, ñëwaat kàbbaaraat julli nam war a jullee, julli gu rafet. Mu pare Seydina Omar ne ko bii nga julli woon ak bu njëkk ba ban moo gën? Mu ne ko bi ma njëkkoon jullee gën. Mu ne ko da nga dof wala lan la? Dama ne bii nga julli léegi ak ba nga julli woon bu gën. Mu ne ko dama ne ba ma njëkk a jullee gën. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ba ma njëkk a julli Yàllaa tax, te bii sa yar bee tax. Kon mbir yi soriwul, lu jegele te yomb. Moo tax Cheikh Moussa ak ay eewu ak a muus, loolu la ne coppet, te loolu la yonent bi wax. Maaz ñëw na, yonent bi ne ko ku wax laa ilaha illa allah, Yàlla waa xaddis bi loolu la, ku wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ne ko suñu borom jéggal la sa bépp bàkkaar. Maaz daal di koy toon afala ubashir bihi naas, mais duma ko wax nit ñi yaa rasulallah, ku wax laa ilaha illallah rek dugg biir àjjana.
Ku wax laa ilaaha illa dugg biir àjjana. Mu ne ko ndax du ma ko wax nit ñi? Afala ubashir bihi naas? Mu ne ko laa izan yattakiloo. Bu leen ko wax de, kon dañuy togguloo ci mooy Yàlla wala nekk ci leneen. Mais xoolal loolu duñ ko lijjanti. Ku wax laa ilaaha illa dugg àjjana, mu ne ko bàyyil ma wax ko nit ñi, mu ne ko déedéet, kon ñu jeng jëm ci leneen, ndax dañuy bañ ko fo. Waaye laa ilaaha illa ku ko wax dugg biir àjjana, waaye ku fo luñ bëggut. Kon gis nga Cheikh Moussa li mu waxaat fi ñu ko teg. Xadis ba ñëw ne man mujj ba taani, ana yan ñaar ñooy waral? Saxaaba bi laaj ko yonent bi, mu ne ko ku dee te bokkaale Yàlla dugg safara, ku dee te wéetal Yàlla dugg àjjana. Xoolal tawhid, yan ñaar ñooy waral rek la ko wax, mu tontu ko loola. Kon garanti bangoog mooy tawhid. Xadis ñëwaatul, Jibril ñëw ci yonent bi salaatu alayhi wa sallam, daane ko man zanna min ummatika, man maata min ummatika laa yushrik billahi shay'an daqalal janna. Sa xeet ku ci faatu te bokkaalewul Yàlla ak dara dugg biir àjjana. Waaye nga xool yonent bi, nga xool xaqiiqa fi mu feeñ lépp, ku dee ci sa xeet te bokkaalewul Yàlla ak dara dugg biir àjjana. Mu ne ko wa in zanna wa in saraq, mais bu sàccee nag mbaa mu njaalo nag, mu ne ko wa in zanna wa in saraq. Jibril tontu loolu yonent bi, bu sàccee te njaalo sax nag. Mu ne ko wa in zanna wa in saraqa, bu sàccee te njaalo, mu ne ko bu sàccee te njaalo. Waxuñ ne ne nit sàcc, waxuñ ne ne njaalo, waaye dooley tawhid lañ bëgg a wane moom rek. Tey loolu yëpp li koy dëggal mooy nit buy faatu bu tuddee laa ilaaha illallaah dugg biir àjjana, buy faatu kepp. Nit buy tuub dugg ci biir diina lislaam bu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah set na wecc. Nit bu jébbaloo ci jamono yonent bi, boo jébbaloo dugg ci biir diina ji, Xaalid Ibnu Walid lu mu deful jullit ñi amut. Duma, caw, rey, génne kër, dàq ba ku ko romb teggi. Waaye keroog bi mu ñëwee jébbalu ci yonent bi daf ne ko ah li ma def ci ginnaaw lépp nag, mu ne ko comme jébbalu nga fomp nañ ko. Kon mbir yi diisul. Woyofaay boobu nag li Cheikh Moussa waxoon ne indi leen seen ëmb yi ma imbi ko, ba li ci mat a tànn mu tànnal ñu ko, li ci mënta ñàkk mu jox ko, muy dulaar boobu muy wax, kon mooy lim ñu jox. Te loolu mooy garanti, moom la yonent bi wax, te mooy lépp. Kon ñi ñàkk ñun bokkuñu ci, ñi réer ñun bokkuñu ci. Waaw, kon am nañ te liñ am doy na sëkk te mat na.